Non, dinaa ko wax feneen, am naa fu ma ko waxee. Am naa fu ma ko waxee.
Waaw, ayca.
Jamais am naa fu ma ko waxee. Ñu ne nag yarub tey bi ak yarub démb bi moom na ñuy laaj. Yarub tey bi kan la gënal? Yarub démb bi ñan la gënal? Ñi ànd ak man, ñi ànd ak man, ñi ànd ak man, nga xam ne démb ak bërki démb am na lu daan xew loo xam ne daan nañ ko faj ba mu ne kocc sotti, te police du jóg, gendarmerie du jóg. Te tey su ma ko defoon tey gendarmerie jóg. Sama njaboot gune yii muy ñoom ñii tey su ma doxoon ba surprendre ci kenn, bett ci kenn, li may njëkk a laaj mooy kaani laay njëkk a laaj. Su ma indilee kaani ma kaani leen. Barke borom Tuubaa Mbàkke ma kaani leen.
Kaani
Yaa déet déet yow.
Billaahi wallaahi wa dara Waaw yéen.
Njabootam la ci nga bokk. Ci la moom moom lay Ah moom noonu.
Dama ne ku ma ci dox loolu laa gisoon démb. Dama ne ku ma ci dox ba bett la ngay toggantu ak suuf, wala ngay nekk ci oto yu yàgg yi,
Ci njaboot
Ñaari mbir de laa
wala nga nekk ci ginnaaw néegu xar yi, wala nga nekk dara ba ma dox ba ni yëpp sa kaw surprendre la ci loo xam ne waruma laa surprendre.
Ci ay néeg.
Su keroogee dinaa la kaani. Barke borom Tuubaa Mbàkke ma kaani la.
Waaw, déglu rek, waa déglu rek papa. Mbaa yëg nga dara?
Wallaahi barke borom Tuubaa ma kaani la. Te tey su ma kaanee kenn yóbbu ma police.
Ba batu nga ne yow kaani gi.
Koo fi kaani.
Waaw, nangu naa, waaw.
Dinañ la jël. Waaye yow kaani pour Kaani kay ci togg lañ ko xam papa.
Waaw, fii mu ne. Waaye dama ne gis naa Mais li ma wax dama ne gis naa ko nu yow kay nangu naa.
Kaani ci yaram. Seen façon yar boobu nag moo
Léegi nag dégg ngeen li mu wax, nee na ku ma fi kaani, Nee na ku ma fi kaani ñu yóbbu ma police.
enfants yow.
Dañ lay yóbbu tëj la kay.
Waaw, loolu am na, waaw.
Dañ lay yóbbu tëj la.
Waaw, mooy li ma wax gune gi démb. Ne ko tu n'oses pas éduquer en tant qu'enseignant.
Parce que loolu bëgg rey nit la. Torture, loolu torture la, du éducation.
Il n'ose pas éduquer en tant qu'enseignant.
Loolu torture la, du éducation.
Su édu waaw, su éduquer ñu yóbbu ko.
Loolu ça n'a rien à voir ak Loolu moom ça n'a rien à voir ak éducation père.
Su éduquer ñu yóbbu ko tëj ko. Ak éducation la de.
Waaw, déglu ma.
Jóguma foofu tey, jóguma foofu.
Waa déglu ma.
Corriger te duñu torturer.
Waaw, gune gi bi mu waxee démb dama ko ne d'accord, vous êtes enseignant, vous enseignez.
Léegi yow kaani bi fan nga koy def sax déjà pour.
Ndax dinaa la kaani ci fi ma la bett, barke borom Tuubaa. Mais loolu laa doon gis démb ak bërki démb.
Astafurlah.
Dinaa la xamal ñaari mbir.
Su waaye man bul ma xamal dara.
Yow torture nga nekk di def.
Li ma la wax dama ne loolu laay def man.
Dëbb ko.
Mais
Loolu kay loolu laa la wax.
Yàlla bu mu nekk kaani sada.
Maa ngi ñëwaat.
Woowal procureur. Dama ne waxal procureur.
Mais loolu Mais c'est dangereux.
Et président Macky Sall, waxal procureur mu ñëw jël si ma.
Mais yow da ngay torturer Mais yow
Dama ne ba léegi sama njaboot ku ma ci surprendre.
Sophie kii torture lay def.
Na ko sama maam ya daan fajee démb.
Rien à voir éducation.
Mais da may déglu ma wax ak ñii.
Torturer les gens.
Surprendre bi na la wóor na la leer na li ko jàpp loolu la de bul
Dama ne lii ma la wax xaw ma si.
Chicotte ne fi. Kaata ne fi.
Xaw Kaataw ma.
Koŋ ne fi. Nga ne da ngay kaani.
Ni ko samay maam yi daan fajee.
Quelle violence.
Woo ko yedd ko. Boo demee papa bi koy def wala yaayam.
Su ma la dee Waxal ma président Macky, yow la ginnaaw nangu leen wax ne leen président Macky na wax procureur mu ñëw yóbbu ma.
Autosaisir.
Waaw, mu ñëw yóbbu ma.
Déclaration bi nga def Procureur woo.
Waaw, mu ñëw yóbbu ma. Waaw, ne na dama woo yóbbu ma.
Pare nga.
So nii laa koy wax ma def ba dara jëy borom sama sët bu ma surprendre wala sama doom ju ma surprendre ma yoot la fekk na ci nekk sa dul noonu su ma la dul kaani yàlla bu ma gisanteeg
Kaani boo ko bàyyiwul na la
Ci république bi, ci république bi.
borom
Ay waay damay gaañu.
Non, non, ñii
Ma utal ko ay avocat ànd ak moom.
Dieye.
Ci république.
Maa ngi ñëw Marius. Dieye, ñu bàyyi la nga
Ñu xam lépp dëgg dëgg la.
Laa ilaaha illallaah, barka borom Tuubaa.
Kaani waate. Ma utal ko avocat ànd ak moom nga
Waaw, nga dem, waaw, ci jamono ji, waaw, mooy moderne bi, waaw, moderne bi, waaw, ngeen yóbbu ma. Mais am na de ay kilifa def nañ ko de.
Éducation modernité bi la ñu bëgg xool ak ñoom papa ni ñu daan defee.
Waaw.
Moo gën a baax Éducation yi instant bii nii.
Noonu nan daan defee de. Waaw, nu bett la ngay góor, ñu yeew sa mbuñu ko, wut caas jàpp sa mbuñu ko, xëcc sa mbuñu ko ba mbuñu ko mi génn, ñu laxas ci caas yeew ko ba mu dëgër.
day dëgër lool.
Yow kii jaaru bango.
Ne la Bango ci la.
Yi nga wax papa dëgër na de.
Munoo jaar ci leneen kii.
Barbarie bi est-ce que ba.
Waaw, barbari, waaw, dégg ngeen de, nee na barbari la.
Civilisation.
Wallaahi am yow ubbil téléphone yi am na.
Léegi papa, meel sa nawle bu ñëw tamit.
Vraiment.
Ayca Dieye.
Non, kooku waxuma ak moom.
Merci beaucoup, madame Diallo.
Waaw.
Merci beaucoup, madame Diallo.
Waxuma ak moom.
Man effectivement su ma déggee papa mu sa papa mu introduire.
Waaw.
Damay choqué sax. Très sincèrement.
Ah oui, ah oui.
D'abord, je voudrais faire une précision. Parce que dama ko dégg sànq ci introduction mu wax responsabilité wayjur ci yee ak njabootam pour ñu julli fajar. Mu dugal ko ci tradition.
Waaw.
Loolu du tradition, loolu diine la.
Ba sama yoon.
Loolu du tradition, diine la.
Waaw, lii ma la wax diine mënu koo
Te dinaa la wax lan moo tax ma appesantir ci diine jooju ngay wax. Ça c'est de un. Deuxièmement, ma dégg sànq ci introduction, parce que introduction bi rek dafa daal di tëj débat bi ah.
Man ci man ngeen di ressourcé su ma introduire da ngeen di daanu. Gis nga barki dem waa suba teel bi nu toogee dama ne tekk ëffal leen ba na introduire doonoo réer.
S'il vous plaît.
Doonoo réer.
S'il vous plaît.
Man ci man ngeen di inspiré woo pour jël piste dem, xam naa loolu.
Bu dee lii mooy yaru démb, man je préfère bu tey.
Waaw.
Li ma bëgg a wax mooy dégg naa yaay ju saaga doomam mu delloo ko saaga ba.
Gis.
Gis naa baay bu saaga doomam mu delloo ko saaga ba.
Ci jamono tey.
Ani ndey ak baay ak saaga?
Waaw, gis naa ko laa.
C'est ça le débat exactement.
Gis naa ko, waaw.
C'est-à-dire yaay ak papa buy saaga, buy yaree saaga, moo la war a gën a choqué que saaga bi dellu. Ndax doom doo jur jàngal ko ni ñuy saaga. Saaga bu gën a ñaaw ba mu maîtriser ko, boo ko déggee ci gémmiñam waru la choqué.
Ah, magi démb na daan nan wax ba daan wax ba saaga la.
Waaw, Moom lay wax. Encore une fois.
Magi démb. Waaw.
Yooyu bokk na ci yi ñu war a bàyyi, yu bokk na ci yu baaxul.
Soo xam ne ma ngëj la, ma nemm sab saan.
Non. Non, loolu du saaga.
Ah, la.
Ngëj du saaga.
Ngëj, ma ngëj la.
Ngëj menace la.
Ma nemm sab saan.
Non, non, Ñemeñal li ngay wax, père. Ngëj du saaga.
Ok.
Duma la du saaga. WhatsApp saan du saaga.
Waaw, WhatsApp saan.
Mais saaga saaga la tudd.
Nemm sab saan.
Attention.
Waaw.
Saaga saaga la tudd.
Loolu la rek su ma gisee.
Non, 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 assumer li ngay wax wala boo ko ñemeñee nga noppi.
Man li ma
Parce que mënuma comprendre ndey ak baay yar doom ci saaga.
Déedéet. Yaru ko Da koy def lu ko naqari ba mu saaga ko, mais yaru ko ci ay saaga.
Dagg saaga teg. Oui, def lu la naqari ba nga, non, parce que boobaa mu jàpp ne ku am lu la naqari da nga war a saaga.
Déedéet, nit dina am lu ko naqari wax loo xam ne soo ko newoon tey sax du ko wax.
Voilà, xamal ko loolu moom.
Waaw.
Xamal ko ne ko du koy du ko man bu ma déggee lu ma naqari saaga la, jàpp na ne moom man mi ko jur di ko yar, te doom ku ne xam na ne ay waajuram ñooy ses premières références.
Non, non.
N'est-ce pas? Su boobaa war nañ ko mën a nangu ne ku yare sa njaboot ci saaga ndey, dagg saaga ndey, Waaye saaga rek nga wax, da nga ñeme ñun li ngay wax.
Waxuma saaga ndey de, saaga rek laa wax. Saaga rek laa wax, waxuma saaga ndey.
Waaw, bàyyil ma wax.
Moom daal foofu la bëgg a accentuer wu yi, nee na ñu ngi yar njaboot gi ci saaga, foofu la bëgg a accentuer wu. Continuer débat bi nu dem.
Waaw, moom laa ko fa nga bàyyi ba mu continuer.
Da ngay continuer.
Bàyyi ba mu continuer.
Saaga yar.
Donc li ma bëgg a wax mooy loolu warul la choquer. Au contraire bi la war a doon. Maintenant, pour revenir ci li ñuy waxtaane, man dama ko tuddee entre yaru démb ak yaru tey. Man dama ko tuddee le défi, le grand défi des temps modernes. Parce que effectivement défi la. Li tax mu nekk défi mooy dafa am lu baaxoon hier, lépp baaxul woon waaye lépp bonul woon. Tey lépp baaxul waaye lépp it bonul.
Waaye lu baaxee démb moo ëpp.
Léegi nag challenge bi xam fan la nekk. Yow mi nga xam ne yow la yaay boroom kër, Yàlla dénk la njaboot, ngay seen référence immédiat, n'est-ce pas? Ba keroog ñuy gimmi di wut keneen comme référence. Yaa ngi dégg? Ndax balaa doom nga jur ko mu def ci moom li nga ci war a def, mu màgg ba xam yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne référence la, yow bàyyam lay jëkk gis ngay këpp këppal di def lu baax, dox lu baax, wax lu baax. Mu doog a wax ne bii sa papa li muy wax nii def nii, sama yaay li muy def nii, ci kan la ko gisee, ci kan la ko royee. Su boobaa nag lay doog a toll nag fu muy xamee ndeke dafa am kuñ fi yebaloon mun nañ tegu leen nii. Mais loolu yegseeguma foofu. Mais li ma bëgg a wax rek mooy défi borom kër gi su boobaa dafay nekk comment faire l'amalgame de ces deux éducations. Parce que boo ko ratee, tu rates tout. Li baaxoon, li bonoon démb, ma fexe ba sama njaboot duñ ci accéder. Li baaxoon démb, ma fexe ba boole ko effectivement li baax tey, boole leen def ko mayonnaise muy amalgame, maanaam jaxase, pour mu mën leen jëriñ. Ndax bu ñu waxantee dëgg aussi te Yàlla tax, mooy comme ni ma wax, lépp bonul tey jii nii. Lépp bonul, am na lu baax. Daaw bu njëkkit lépp bonul, lépp baaxul woon, am na lu ci ba am na lu ci safaanoo woon.
Lu baax li ak lu bon li tey bu ëpp.
Donc li baax léegi, li bon di tey, fa laay jëm si ni ak yow, ndax ñi nga xam ne ñoo war a nekk référence ñoo nekkatul référence.
Ah, muy.
Daf laay làkk de.
Way jur.
Waaw, way jur yi, waaw.
Ak njiit yi ci société bi.
Waaw, non, ñoom njiit yi sax ay way jur lañ, mais d'une manière générale.
Da ngaa gis mel ni njiit moo xam ne ci safaan.
Professeur yi, jàngalekat yi.
Gaa yi nga am information de, kon ma noppi. Comme Déedéet, comme Yow déedéet, yow mosoo gis yow.
Waaw, non, loolu noppi. yow mosoo ragal di yow.
Mais Marius, sa temps de parole ñëwagul de.
Baal ma, baal.
Maa ngi ñëw ci yow, nañu bàyyi Dieye mu eggali.
Voilà, très bien, pour ñu mën a avancer, parce que on n'a pas assez de temps aujourd'hui pour des raisons de programme. Donc ma wax ne encore une fois Voilà, très bien.
Il y a un concert juste après.
Ma wax ne loolu mooy défi wu tout père de famille responsable. Comment faire pour effectivement réussir cet amalgame là? Li baaxoon démb, ma fexe ba ak li baaxoon, li baax tey, ma fexe sama njaboot tënku ci. Loolu moo nekk défi bi. Mais su fekkee ne Ñun ñi nga xam ne ñoo war a teg suñuy doom yi, suñuy jarbaat yi ci yoon boo xam ne nii mooy yoon bu baax bi, ñun suñu bopp nekkatuñu référence. Mais il y a forcément problème. Wax naa ko fii, wax ko fii, waxaat ko fii, peut-être que je vais me répéter, parce que su fekkee ne dañoo ubbi, dañoo taal télévision wala nga yor sa téléphone, dégg saaga ndey bi gën a ñaaw ci àdduna, nga xool ko muy magum jëmm di mu kàllaf.
Mara day taal.
Il y a problème. Aujourd'hui.
Nanguwuma loolu.
Aujourd'hui, mais loolu moo fi am nag, moo fi bëri.
Loolu de bëgguma ko.
Mag moo déggul ci saaga ndey, yaa ngi koy dégg effectivement ci les actes contre nature yoo xam ne doo comprendre. Parce que li tax affaire bi am solo, Maris, mooy dañuy àdduna bi, man ni ma ko comprendre, ça n'engage que moi nag. Dañuy jóge ci di fowee liberté, di fowee liberté, di fowee liberté, bay far glisser ci libertinage. Il faut qu'on sache faire la différence de ces deux choses-là. Qu'est-ce que c'est qu'une liberté? Qu'est-ce que c'est qu'un libertinage? Te tant que mënuñu def différence boobu noonu, effectivement duñu jóge ci ay problème, duñu comme ni ma wax, dagg saaga ndey. Xale sax bu njëkk da nga daan dégg sax mag da daan romb, dégg xale saaga sax nga tàpp tàppal ko. Tellement que c'est pas, mais su fekkee ne yow mi ko war a tàpp tàppal sa boppam, yow lay gis yow nga nekk ci internet bi saaga ndey, saaga ndey, saaga ndey. Tu comprends ce que je veux dire? Ay mag jëmm di ko def. Bu doon ay xale sax ñu ne oh, c'est une génération perdue. Mais léeg-léeg nga gis ci ay ponkalum jëmm boo xam ne mu bu la rombee yow da nga koy naw.
Nanguwuma loolu.
Su waxee nga xeeb.
Nanguwuma loolu.
Mu ñëw loolu nag ni mu amee ci zahir, noonu la amee aussi ci diine ji. Nga gis ko du yaakaar am ci yow yaakaar lool, nga def jëf joo xam ne ni ñi nga àndal ak ñi la topp ak ñi la yaakaar ak, mais da nga naan c'est exactement, est-ce que kii sax référence la? Tu comprends ce que je veux dire? Donc le véritable problème, gis nga sujet bi maa ngi koy wax sànq, mën nañ ci wax ba keroog àdduna tukki, ndax saa yu ñu yeewoo mu gën a yàqu, saa yu ñu yeewoo mu gën a yàqu.
Il n'est pas bien.
Saa yu ñu yeewoo.
Bien.
Saa yu ñu yeewoo, Maris nee na sa temps de parole ñëwagul.
D'accord.
Nee na ne heure bu ñu yeewoo mu gën a yàqu, parce que en réalité.
Mais qu'est-ce qui me dérange, moi?
Defi.
Marius, bàyyi pet ci jàmm.
Mais rien ne me dérange, moi. Lan la léegi, lan la?
Safia nee na ma noppi.
Noppi, bàyyi papa.
Léegi permettre na waxal léegi, lan la?
Non, man bu ma la xoolee dinaa xam ndax bien nga wala bien woo.
Mais bien ci lan? Lan la?
D'accord.
J'ai aucun problème.
Ah.
Waaw.
Donc.
Parce que daanelal nag tamit.
Waaw, moom laay def nii, moom laay daaneel nii. Donc moo wax ne le grand défi mooy loolu.
Ci waay ji wax na ko xam de. Lu ma ci waay ji wax na ko xam de. Ku ma ci bëtt wala nga jël ma baat su ma ko dul digaaleeg yow, Yàlla bu ma gisee borom Tuubaa, wala ku ci wax tudd sama sëriñ, billaahi wallaahi, su keroogee moom musiba naa dama leen di wax de.
Dëgg la.
Waaw.
Yeggalil jéey.
Man daal li ma mën a wax mooy.
Baax na.
Pour que ñu nangu yaru démb, foog ñi woon démb dox doxinu démb.
Dëgg la.
Xool la ca baaxoon, ñu continuer ko inculquer xale yi. La nga xam ne jàpp nañ ne baaxul woon, ñu fexe ñu ci génnee ñoom. Parce que comme li ma wax, gis nga li ñu jàpp ne mooy yaru tey, boo jëlee 95 pour 90% yëpp lu jóge bitim réew la ñëw, te ñooñu tàyyiwuñu, sonnuñu, am nañu ay moyens pour toujours mu gën a bon. Buñ seetloo, boo defee njàngat. Ndax tey jii am bari na lu xew ci àdduna, nit amul woon sax sañ-sañu di ko xalaat, waxatuma la di ko jëf, àdduna di la gis.
Dëgg la.
Ndax doole jaa ngi gën a bëri, libertinage baa ngi gën a bëri. Tu comprends ce que je veux dire? Donc mais loolu fi may daanelee moo di li nga xam ne ñun ci la ñuy judd, ñu yar nu ci màgg, ñu màgg ci, moo di li Yàlla waxoon: jóg leen ngeen yar ci diine. Du dañ jamais de la vie. C'est pas fortuit. Et quand je dis diine, waxuma forcément diine l'islam. Bu catholique bi ci la bokk ak beneen ak beneen boo xam ne nii effectivement bokk na ci les religions révélées. Foofu laa bëgg a waxee.
Merci.
Li tax heure boo déggee nit am un comportement wala wax wax joo xam ne dafa teggi ne wala ñàkk na teggin, ñu ne la li nga wax ni daal vraiment c'est pas catholique. Am na lu tax? C'est pas catholique.
Moral, oui.
Ñun ñëpp en tant que musulman, am bonne foi bu toll ne bari na lu ñuy seedeel suñuy mbokk yooyu, yar gu ne ci ñoom mooy la Yàlla waxoon: jur leen ngeen yar ci diine. Heure bu ñu teggee ay waxam, nii rek la ñuy toog di waxtaanee ba keroog ñu ne wal nañ bufta ba.
Ayca, jërëjëf Dieye. So ñu bàyyi la nga introduire. On parle d'éducation, ñu ne entre modernité et tradition, ban type d'éducation la ñu war a instant yi instauré ci famille yi?
Pour la famille.
Donc man damay taxaw ci type d'éducation. Amoon naa habitude di wax ne te damay, je prends un malin plaisir à le dire que éducation mooy richesse bi gën a mag ci doomu aadama. Sa waajur mën na la bàyyi lu nekk ci àdduna, ay immeuble, ay milliards. Bu la joxul yar boo xamante ni tey mën na la permettre nga dund alors que moom làqu na. Li tax ma koy woowee richesse mooy tant que say waajur ñi ngi dund di la gunge, di la gunge, di la gunge, doo xamagum sax àdduna. Daanaka il faut que mu dëddu nga des ak yar gim la yar pour nga xam véritablement lan la la may ak lan nga am. Donc l'éducation est une richesse. Te il faut d'abord nit ñi ñu xamee ko noonu. Richesse la, arme la. Arme la pourquoi? Foo dem di nga fa mën a nekk ci àdduna. Danga naan tell mën na nekk sa jëw comme mën na fekk sa, mën na nekk sa teewe. Kii de dañ koo yar. Buñ ko waxalee sa moroom sax fekk ne moom dem na sax day neex ci xol. Donc éducation richesse la d'abord. Maintenant ñu ne quel type d'éducation? Man damay wax ni amul science infuse ci yar, parce que Prosper mën na jur Sophie Gueye, jur Safia, ñoom ñaar duñu bokk sax personnalité. Mu ne Safia dama koy dee di wax ak moom comme yaru démb ci bët, wante Sophie Gueye damay jëflanteeg moom. Damay dund ak moom. Ci modernité dafa am nu may def ak moom. Xam nga kon ci biir këru Prosper tradition day ñëw, modernité ñëw. Ndax lan? Personnalité foofu day ñëw taxaw. Donc type d'éducation bi ngay adapté dafay ñëw toujours, te dafay xool d'abord, da ngay segg d'abord sa personnalité njaboot avant ngay choisir man ndax man damay dem modernité wala lu mu mënti doon. Pourquoi? Prosper wax na ko, ngeen baal ma ci kàddu gi, mais am na mag yu yaruwul. Ngeen baal ma nag ci li may mag te ça sonne sax mal à l'oreille. Mag bu yaruwul, maanaam tey mag bu jëf nga xeeb ko, wala mu wax nga xeeb ko, wala mu def noo xamante ni yow miy gone toog sax da ngay am kirs.
Yaru démb la woon.
Voilà, te démb la moom yaru démb la, éducation démb la encore.
Paradoxalement. Paradoxalement.
Maanaam
Démb mooy sa génération rek.
Ah, sama génération loolu amu ci.
Ay démb ngeen.
Loolu amu ci.
Ay nitu démb nga di yow.
Waaw, dama ne sa amu ci.
Lan amu ci? Lan amu ci?
Li ngeen wax.
Sa génération lan amu ci, papa?
Déedéet, amu ci.
Soo loo wax?
Xam nga dama ni mag
Déedéet, amu ci. Waaw, waxal.
Waaw, loo wax?
boo xamante ni yaruwul.
Waaw. Waaw.
Am na ci seen génération.
Mag c'est à partir de quel âge?
Sa âge.
Mais papa nag.
Ah kay.
Sa âge boo ko wàccee, boo ko wàccee.
Papa nag, bu ñu poussé à faire des comparaisons nag nag yow tamit da ngaa dégg background nga yor tamit.
Ah, non, mag Mag 23
Waaw, lu tax tey bëggul nekk sax, lu tax tey bëggul nekk nitu démb yow?
Man.
Yow nekkoo fi ne ñoom nga def Waaw, bàyyi li ngay laajte nag, ñeen la rek.
Man may mag. Démb la.
Xam nga li ma bëgg wax foofu mooy di nga gis nitu démb mu jëf wala mu wax nga xeeb ko ba yow sax nitu tey doo nekk à l'aise.
C'est vrai.
Nga gis nitu tey Yàlla sol ko ab yar ak ay parents ba tey boo ko xoolee sax nga gën ko naw ka ngay woowee nitu démb. Ce que je veux dire par là mooy gis nga yar boobu noonu ñuy wax démb, da ngay tibb li lu baax li boole ko ak li baax tey nga def ko cocktail def ci sa njaboot plus li personnalité am laaj. Quel type d'éducation tey bu ma ci bëggoon ne damay répondre, mais damay répondre en fonction de niñ ma yare.
Léegi tey lan Lan moo baax tey?
Damay répondre. Bëri na, papa.
Waaw.
Bëri na. Xam nga lu tax? On a beaucoup plus de chance que vous. Xam nga man dama jàpp ne sax ne yaru tey moo gën a nga maanaam ñi réew amul teggin quoi, maanaam ñi amul éducation tey. Du ma ne dañuy def lu leen neex, mais aujourd'hui on a tout à notre portée pour ñu am yar.
Waaw.
Wala diine sax bu la neexee. Je prends l'exemple de la religion. Tey am nga ay application, am nga maanaam tey ku julliwul.
Ku la neex nga saaga ko ci, waaw.
Non, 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 waxewu ma sens boobu.
Mais ñu ngi ciy saagawaate.
Ay, papa, man déedéet.
Instant yi kay moom.
Boobu am li maanaam bëgg ne modernité.
Par force. Dina ñëw ci modernité bi seen yaram.
Application pour jullee jàpp, papa nag wax leen ak kii, xamoon naa ne dinañ jote.
application yoo xam ne Ay waajur di wax lu
Wuy ma yére bu weex nga sol, may ma damay développé, dama koy tilimal léegi, dinaa développé, damay tilimal sa yére bi nag. Maanaam dama bëgg ne aujourd'hui la modernité daf ñu outillé ci lu bëri. Maintenant outils yooyu mu ñu jox mën nañu permettre sax ñu defaraat suñu diine, suñu yar et plusieurs choses. Su ma ne suñu yar mooy segg la rek. La modernité tey dëgg la naam lu mu yàq bëri na, wante yow yaay choisir, papa, et c'est ton éducation que les parents t'ont donné ñoo lay permettre ngay segg ci outils yooyu ñu ñu jox. Dama ne application, nit am na application saagawu ci, Mu ciy wax lu baax. Léegi man yar bi ma Prospère yar mooy tax bu ma ne tel application bi tijji, ma xool fan laay dem wàllu yaay.
Mais ñiy def safaan ci application yi moo ëpp nit yi def lu rafet.
Maanaam mais loolu laa C'est cette éducation nag, yar bi moo lay permettre nga xam fan ngay orienté wu.
Loolu yéen la, seen génération la.
Maintenant nag yéen seen bos amuloon télé.
Amuñu ko woon. Wallaahi amuñu.
Amuloon internet.
Déedéet, télé amutoon, téléphone da nga daan wuy ji ci kër.
Moo tax nag Moo tax yenn ñaawtee fi daanu feeñ.
Boobu sa télégramme moo amoon. Yan ñaaw? Déedéet, non, non, ñaaw teef nag.
Ah mais papa si.
Ni mu mel nii.
Mbon moom yàgg na ci àdduna.
Waaw.
Non, mais dama ne Mais dama ne mënul fës.
ni mu fesee nii.
Li nga wax dëgg la.
Xam nga lu tax mënul fës?
Xam nga.
Y avait pas d'internet. Y avait pas de télé comme nii nga xam ne da ngay def dara midi une minute. Midi deux ñu ne la ci réseau yi.
Sophie Sophie, xam nga jamono yooyu ngay wax noonu, bu doon jamonoy TikTok. Kon boo jëlee seetu teg ko ci robu xale bu jigéen, kon ñu TikTok la.
Jërëjëf.
Te boobu amoon na pourtant. Yooyu amoon na.
Waaw, jamono yooyu.
Merci Dieye.
Jamono yooyu, est-ce que bënn sa am na lonk ci ab jaaro daan ko ci yeew nga daaw ko ci, est-ce que loolu
Waaye seet waaye inspiration seetu amoon na.
Mais seetu amoon na.
Mais am yooyu.
Est-ce que jàpp saw awra bënn ko yeew ci ab jaaro?
Inspiration seetu amoon na. Seetu, seetu, seetu amoon na, seetu. Jël seetu, jël seetu.
Falaay daane. Xam nga, en fait, ce que je veux dire par là mooy lu bon sax amoon na démb. Mais aujourd'hui
Musul jóg ci
Waaw, gaaw leen nu ubbi téléphone yi. Gaaw leen nu ubbi téléphone
Mais xam ngeen problème bi lan la? Ñun tey suñu génération, génération fàng la. Génération
Ah mais ci ngay gis nii instant yi paa yi mère yi def aussi mi ngi ni fàng dang ci internet bi, je suis vraiment désolée.
Da ngay wax de, ubbi leen téléphone yi.
Mais am na vidéo pa ak mère yu circulé ñuy def naka su dul noonu ci dëkk bi.
C'est ça.
Dañu waxante dëgg.
Voilà.
Il faut accepter.
Bu bëggee dëgg dëgg.
Il faut accepter.
Kumba dafa tanewul.
Ñoom ñi koy découvrir sax ñooy gën a
Kumba tanewul dëgg.
Parce que dañuy juum, dañuy bëgg a envoyé keneen.
Ñoom ñi koy
Ñu juum envoyé keneen parce que duñu mën a utiliser.
Falaa doon falaay daanelee Sophie, falaay daanelee.
Juum te li ngeen di juum bëri na trop.
Mais bul wax ak man. Mais kii yab na ma de. Man waxuma ak yow, waxal.
Non, li ngeen di juum ci mag yi, li ngeen di juum bëgg a envoyé vidéo wala sax dafa bëri.
Justement Batou, justement man falaay daanelee. Maintenant, qui a eu cette chance de vivre les deux, et la tradition et la modernité? Mooy ñu mag ñi. Léegi ñooñu nag ñoo war a perpétuer héritage bi ci seen comportement, ni ko Prosper waxee, ci seen jëf ak ci bu ñuy yar, ndax ñoom ñoo xam lan woon démb mu war ko mën a jox ñi tey. Wante nag boo bëggee dund tey képp, falaay daanelee képp mooy pas trois point kii yooyu, deux zéro yi, bëgg dund modernité bi kase noonu.
Dëgg la, chaîne la. Chaîne la. Père 2.0.
Père deux point kii. Xam nga boo bëggee dund modernité bi képp dong
Come on, come on, baby, come on.
Père Cuksi.
day metti, ndax léegi nag dañuy xëccoog ñun sax modernité bi. Si on veut vraiment def retour valeur comme on le dit, il faudra qu'il y ait des hommes de valeur pour mun ñu jàngal la woon démb, ñu boole kook la lay tey, defaraat suñu yar.
C'est vrai. Tout à fait.
Ko nangu.
Lii laa gis.
Homme de valeur yaa ngi.
Non mais homme de valeur yi bu ñu fi nekkee te ñoom ci seen bopp dañuy def loo xam ne daf leen di dévaloriser.
Bëgg modernité ñoo gën a
Un, deux, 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 li ñu am seen bopp bëgguñu ko seen
Loolu la.
Mais homme de valeur yaa ngi fi, ñun war a jubbanti, ñu ngi leen di jubbanti, ñun war a teg ci yoon, ñu ngi leen di teg ci yoon.
Neewuñu ne déet.
Sans pour autant que
Éducation xale yëpp paa yee ko yàq fi mu ne nii.
On n'a pas dit le contraire.
Ñan ñoo ko yàq?
Mais parce que papa ça fait ma.
Mun nga wax sax gag na mu.
Non, non, gàgguma, non, gàgguma, parce que Sophie dafa daan, non, parce que Sophie dafa daaneel te xaw ma ndax Sophie ci man lay rebondir wala ci.
Parfaitement, ci yow laay ñëw après ma mujjee ci Marius, vas-y.
Batuli a l'information.
Xam nga Safi, actuellement dafa am lu am solo loo xamante ne Prosper daf ko laal, Sophie laal ko, muy enracinement.